Jamono yee ci ginnaaw, dama toog seetaan ci ay chaîne YouTube ak déglu rajo, ñu ne la Génération pour la République jaarale ko ci kuréel gi ñuy wax comité exécutif départemental, jóge def communiqué ne génn na coalition Ànd Nawle Ànd Liggéey, léegi ñu ngi ànd ak coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne Modou Ndiaye Rahma moo ko jiite dans la commune, Pape Demba Bitèye dans le département. Bi ma déggee loolu, dama ne woon sax jarul tontu, parce que ànd ak diw ak ñàkk ànd ak diw moom, li ci ëpp solo mooy liggéey ci terrain bi ak liggéey ci suuf. Mais bi ma demee ba nit ñi nag di ma oo, di ma interpeller, na ma ndax yaa ngi ci bokk wala bokkoo ci loolu, nu mu demee ba pare ma jiite kuréel gi fii au niveau de la région de Kaolack, parce que je suis maay coordonnateur régional bi. Ma ne nag jot na ma leeral nit ñi. Li may njëkk ci avant leeral bi, li may fàttali mooy Génération pour la République musul ànd ak président Serigne Mboup ci ànd boo xam ne ni ko parti politique yi di defee, maanaam bind xaatim wala bataaxal ne ànd nañ ci nii la ñuy àndee, nii la ñuy demee. Li ñu boole woon du lenn lu dul président Serigne Mboup ak ñun ñi ngànk kuréel gi dañoo bokkoon gis-gis ci Kaolack, ci ni mu mel, bokk ci gis-gis nuñ ko war a doxalee ëllëg pour génnee ko ci ni mu mel, yóbbu ko foofu noonu. Loolu moo ñu boole woon. Du nekk investi au niveau de la commune wala investi au niveau du département wala buñ kiyee dañuy def lii, du woon loolu, parce que loolu dafay fausser esprit collaboration bi. Biñ demee ba ci biir, ci lañ def conférence publique, wax li ñu wax ci moom, ci profilam, ci trajectoire am, ci li mu réalisé Kaolack ak li mu réalisé Sénégal, xool ko, méngale ko ñeneen ñi nga xam ne ñooy waaj a laaj, ñu ne nañ ànd ak moom. Ah, suñ demee ba ci jëmmi jamono, ñu ne kuréel gi dajaloo na, jóge na ci Serigne Mboup, ànd ak coalition Benno Bokk Yaakaar. Man ma jiite ko Kaolack, yëguma, fekkewu ma réunion bu ñu ko defee. Xam nga loolu dafa yenuwul maanaa. Beneen bi mooy kuréel gi ne moom moo dajaloo lire communiqué bi. Kuréel googu amul comité exécutif départemental, amul GPR. GPR coordination régionale la, ma jiite ko. Coordination nationale, suma xarit Abdoulaye Guèye Labou jiite ko. Ñaareel ba, c'est pas une plateforme politique bu bokk Benno Bokk Yaakaar. Plateforme citoyenne la buy promouvoir les valeurs de la République et nos valeurs traditionnelles. Ñetteel ba mooy kiy wax ci tur ci communiqué bi, liir ko, dëkkul Kaolack. Munoo dëkk ñàkk dëkk Kaolack di wax ci turu Kaolack yi. Donc la précision yi laa doon apporter, di wax ne man coordonnateur régional bi ak yeneen membre bureau coordination régionale bi, dont madame Wade, la responsable des femmes, Adama Kane, Pape Demba Thiam, As Faye, ñooñu ñëpp mun su ma doon lim bureau bi day jël temps. Ñu ngi resté dans la GPR, ànd ak Ànd Nawle Àndu Liggéey bu président Serigne Mboup au niveau de la commune, Ahmed Youssouf Bengelloune au niveau du département. Leneen li mooy li ma jàpp mooy tey te ma constaté ko, te buñ ci artuut mu jur musiba, mooy nit ñi bañ déggee ne Serigne Mboup moom mooy candidat maire Kaolack pour coalition Ànd Liggéey Ànd Nawle, Ahmed Youssouf Bengelloune au niveau du département, nit ñi dafa mel dañ tàggoo seen sago, parce que ci ay xaste, ay sos, ay waxi kasaw kasaw ci lañ commencé woon. Bàyyi nañ loolu parce que xam nañ ne loolu du jàll. Ñu commencé ci violence physique ba gis nañ ne Baye Dia mi jiite jeune ADK yi dóor ko mool ba bëggoon a tuur bëtam. Loolu dama jàpp ne yëf yi jaru ko. Tubaab def ne la violence est l'argument des faibles. Li may wax yeneen jiite parti ak coalition yu ut mairie Kaolack wala département de Kaolack, nañ wax ci seen profilu candidat yi, nañ wax ci seen candidat yi, li ñuy ut Kaolack di ko laaj, ñoom lan lañ fi defagum, comme ni ko Serigne Mboup defee. Nañ wax ci seen programme, moo gën ñuy dugal xale yi ci loo xam ne nii ëllëg dafay ëpp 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 dayo. Ma ci alerter autorité de sécurité et de défense de la commune et de la région de Kaolack. Man en tout cas, man du ma xaar man bañ may bett di ma agressé. Loolu moom sëgam dañ ma ko deful ba ma nekkee militant jeune wala étudiant, du ma xaar ba heure bi ma nekk muskalaf di ma koy def, te keneen dootu ko nangu. Te loolu dafay indi fitna te jaru ko. Tey ëllëg kuy nekk maire Kaolack, Serigne Mboup laa koy yéene, moom laa àndal, moom laay ñaan.
Yàlla moo koy déterminer ak Kaolack yi. Kon nañ wax Kaolack yi, nit ñi ut dëkk bi nii lañ mel, lii lañ fi def, fii lañ bëgg a jëmee Kaolack, moo gën ñuy xaste di yàq der bay ba ci gaañ ay nit. Leen li ci des nag, Yàlla moom moo ko yor. Yàlla moom ñun ñu ngi koy ñaan mu jox ñu ko, te ñu xam ne daal après janvier 2023 dafay passé, ñun waa Kaolack ñoo fi desaat di xoolantewaat suñu biir, te du ko jar.